Alhamdulillah, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Baye Lamine Cissé, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa kër Baye Wilane TV yëpp, di nuyu mboolem adduna bi ak fuñ mëntu nekk, di leen nuyoo fii ci place bi nga xamante ni mooy Thialène, nga xam ne daara ji Cheikh Abdou Barhama njëkk a sos ci jamiya bi, fii la ko njëkk a placé ci loxol kan maa Ibrahima Diaw Rida. Ci dëkk bii fi la nekkoon, ci place boobu lañ leen di nuyoo, ci dëkk boobu, ci kër googu noonu. Mooy maa Ibrahima Diaw Rida nekk nit koo xamante ni alquran rek la ko Yàlla joxoon, mu liggéey ci liggéey boo xam ne bu jéggi dayo la, kenn mënu la ko expliquer. Waaye nag ndir moom loo xamante ni mënoo bàyyi lépp doo, il faut nga am loo ci mën a jël tamit pour mën na doy la la ca des. Daara ji ñu ngi ko sos 1987, le 10 octobre la ko Cheikh Abdou Barhama sos, indi fi benn délégation boo xamante ne ni doomi Medina yi la woon. Fekk sëriñ bi ñi ànd ak moom dem nañ ba mu yàgg, bay Bakary Top di maam Farisul Laalaam ne ko sëñ Abdou, nit soo àndee ak moom mu am lu man ci am loo xamante ne daf koo tëlee, ngay seet loo jàppalante ak moom lam am loola ca nga soxla ko nga jël ko. Mu ne ko loo bëgg a wax, parce que góor gi borom xibra la woon. Sëriñ bi moom tamit daf ko daan dégg, maanaam bu doon ay joueur lañ dañoo déggoo. Mu ne ko loo bëgg a wax? Mu ne ko sëñ Daara Ibra Jaw Ibu Jaw ca Càlleen. Mu ne ah, mu ne ko ku ko mën a gën a man alquran ci tund wi xaw ma ko. Mu ne ko ca tamit nag xale yii di wër suñ leen dajale woon jël ko yóbbu ko def fay gi muy lu yem loo xamante ni ku ne dana ko man, dana ko dimbale ci côté la nekk ci moom ci alquran, dana ko def ci xale yi. Sëñ bi ne ko tigi. Sëriñ bi nag boobu la xoo mi ngi Medina yi, Baye Ousmane Cissé, Baye Mor Diané Thialla ak kilifa yu mel ni ñoom, daal di leen woo waxtaan ak ñoom, mu jël xale yi. Ma nga daje ak ñoom ci néeg bi nga xamante ne nii mooy néeg Yandey Jang, nga xamante ne nii mooy yaay xalifa bi tey jii nii. Néeg ba mu nekkoon foofa noona fa la ñu sëriñ bi dajale woon guddik samedi ba set dimanche. Mawlaay Cheikh Abdou Barhama xoo mboole Medina, Yàlla jaa ngi taw, Yàlla jaa ngi taw, mu dajale ñu ci biir néeg bi ak suñ baay yi. Mu ne xale yii dama bëgg ñu mokkal alquran, ñu yóbbu leen sëñ daara Ibu Jaw. Booba xat mi 1100 ngay fay, 1000 bi moom mooy fay gi, 100 bi mooy àllarba yi, ak bu fekkente ne ci daara ji nga nekk nga joxe bëri góob dugub. Loolu mooy mu ne ko bu fekkente ne def nañ ko da nga gis nag ne loolu ku ne mën na ko. Sëriñ bi ci la waxtaan ak kilifa yooyu noonu ñu bind. Fekk booba mahat bi tamit mi ngi waaj a taxaw 87 boobu noonu. Sëriñ bi seet ñi nga xam ne ñoom mokkal alquran wees na ci ñoom, classe Oustaz Jibi Ndiaye gi ñooñu noonu, mu jël leen yóbbu leen ca mahat ba. Ñoo nga xamante ne ñoo nekkoon ci Oustaz Ibrahima Cissé ci zawiya bi, mu jël leen ñii mu yóbbu ca mahat ba, fekk ñooñ week mokkal alquran wees na, ñi ci des mu jël leen teg leen ci seret. Man ci délégation boobu ci la bokkoon, Baye Kumba ci la bokkoon, Baye Cissé imam ci la bokkoon, Sayda Daoud Daadu Ndiaye ci la bokkoon, Sayda Adama Wilane ci la bokkoon, Modou Ndiaye ci la bokkoon, Baye Bouchra. Bëri woon nañ, mat nañ fanweeri nit ak benn daal. Sëriñ bi teg ñu ci ñaari seret, seret bi mbaam la, bii seretu fas la. Baye Ousmane Cissé la teg ci kaw délégation boobu noonu pour mu indi ñu. Loolu la 10 octobre la. Keroog bam bokk na ca kaddu gam waxoon ci ma fàttali ko dafa wax nii ma toogee nii noonu la toogee, ñu wër ko ci biir néeg bi, Yàlla jaa ngi taw, ñu ngi taal benn sondel. Mu ne xale yi dama bëgg ñu mokkal alquran. Mu ne nag koo xamante ne nii mokkal na, ku ne anta mawlaana fansurna alal qawmil kafirina, ku ko ci wax ci yéen rek yaay sama xarit. Ci ñun ñëpp boobu xaritu sëriñ bi lañ bëgg a doon. Baat boobu xamaguñoo lan la, waaye bañ ñëwee la ñuy laaj baat boobu lan la. Maa ibo nañu loolu mooy mujjantal ak Baqara. Ñun ñëpp kenn ku nekk booba àggaguñ fenn, waaye da ngay ñëw rek pour nekk xaritu sëriñ bi nga naan anta mawlaana fansurna alal qawmil kafirina. Góor gi nag nee du loolu la ci namm, mooy ku jàng ba wàcc ba ne anta mawlaana fansurna alal qawmil kafirina, loolu la ci namm. Ñun ñëpp ñu commencé nag di rayante. Ki njëkk mokkal fii nii mooy Oustaz Aïcha Diaw, mooy doomi maa Ibu Diaw, moo njëkk mokkal ci jamiya bi. Oustaz Samba Badiane mii moom ca formation bu njëkk ba fekk moom jarbaatu góor gi la, mi ngi fi woon, waaye ci tëralinu sëriñ bi ci formation boobu bi nga ko sëriñ bi indee ci la mokkal alquran, mooy deux, mooy ñaareelu ko mokkal alquran. Rakkam Ami Badiane mooy ki ci topp, man maa ci ki ci topp, ba tey ñu àgg foo xamante ne nii keroog bi góor gi di génn adduna, bokk na ci li Cheikh Abdou Barhama wax. Dafa wax mu ne bi ko maa Ibu di wax li ma ñi mokkal ci daara ji booba noona ca, mu ne booba gaañoo gut, booba mi ngi woon ci limab Muhammad mooy 92.
Xaafis yoo xamante ne nii moo leen jàngal bañ mokkal alquran. Premièrement bi nag par kenn la doon génn, dem na ba mu yàgg muy génn par ñaar, dem ba mu yàgg muy génn par ñett, dem ba mu yàgg mu commencé di génn par groupe. Te nag ni mu daan dégloo alquran lu yéeme la. Fii lay teg, teg fii, teg fii, teg fii, kenn ku nekk ngay wax ca ku gàgg mu gàgganti la. Yaa ngi dégg, ca du ci jaxase kenn, ca terewut ko nag. Bu fekkente ne am na ku muy waxtaan, ma ngay waxtaan ak moom ca ku gàgg moo gàgganti la. Loolu may ko ko Yàlla mayoon la. Wax na ma ne fekk benn bis dañoo weeru koor dafa jot, mu ne naa ko déglu surtout Isra yi, ma déglu ko ba ci li yasuu wujuhakum, mu ne ma baat boobu nuñ ko bindee, ma wax ko ko. Ba pare fekk mu ne ma am sa gi fuñ ko bind, ma wax ko ko. Mu ne ma boo demee ci téere ma jàngee, mu ne ah, mu ne yu weex yi noonu lay bindee, waaye boo demee ci téere ba ma jàngee, mu ne ah, mu ne nii la koy bindee, mu daal di ma koy wax. Mu ne ma demal seeti téere bu xonq bi, ma dem indi seeti téere bu xonq bi wan ko ko. Mu ne ma ba ma gëjee moo jàng alquran pour nafar ko, mu ne li lay xamal ne jàng-jàngalu ma ko woon, daanaka mën na 10 at wala 20 at yoo xamante ni tiimu ma kaamil, parce que gis bu ma mu ci yóbbu woon ca mosu koo fàtte. Te foo gaggee mën na laay gàgganti. Moo ñu doon jàngal ñi agsi ba Rahman, mu tënkal ñu ko fa bi ay alaay rabbikumaa tukazzibaan yi dafa bari. Mu ne Abdourahman, mu ne xarama yu wakku yesa yeyu fafa yu haw wasa yeyu fifi. Mu ne xarama yu, mu ne fa bi ay alaay rabbikumaa tukazzibaan gu jakk gi xalaqa moo ci topp, mu jël xaago teg gi ñaareel ga rabbul mashriqayni moo ci topp, mu jël ra, mu ne xara mayu xalaqal insaana rabbul mashriqayni marajal bahrayni yaxruju. Noonu la la koy jàngalee ci yoon boo xamante ne ni yow boo mokkalee doo am problème. Ñi mokkal fii da ngay gis nag ni mën na am nit mën na fii am ay at su muraajaxawu tamit day mokkal. Loolu nag tëbbam la goo xamante ne Yàlla nga ko jaaralee ci moom, mu dundee ko ci environnement bu jafe nag. Waaw, dara xamut fi xal ba fële na la ca la teen ba nekk, yaa Faatu Sàlla, yaa Jale Cissé, yaa Aram Wilaan, yaa Gàmmu, ñii ñooy jigéen ñi nga xamante ni ñoo dékkoon daara ji 33 nit. Ñu li ñuy lekk dañ koy dëbb, dañ koy soq, dañ koy bojji. Premièrement laa wax, parce que boobu machine bojji bëriwut, dañ koy bojji. Li ngay bojji ci ngay soq, soo ko soqee ci ngay wal, soo ko walee ci ngay mooñ, war koo togg suba. Ca nag booba ñeleng la ñuy togg, ca ñeleng jooju noonu pour nga am ci lu doy da nga 4 heures du matin ngay jóg. Environnement boobu ci la maa ibu dund. Seetal nag 33 nit. Waaw, lañ joxe kenn ku nekk nga bëgg daa dund ak ñoom, daf lay wóor ne la loolu noonu bu àndutoon ak xol bu Yàlla loolu mënut ko. Xàmmewul nag góor, jigéen, mag ak ndaw, kii doom la ku du doom, ku ñëw rek bokk nga. Yaatu lool ci dëkk bii nii, macha Allah. Fii mooy càlleen nag daara ji, loolu mooy li nga xamante ni mooy sosum gi daal ci gën jee gàttal. Fii nag fii nii la dund. Lum guddi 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 bu demee Kaffrine naafila ji wala programme am, bu demee lum guddi guddi fii lay fanaan siwaat. Pourtant fii amoon na jamono boo xam ne kuy am kër maa ibu moo la fa gën a am temps pour mën la faa am kër. Waaye comme liggéey Cheikh Abdou Barhama mission la, xoolu ne mustu wax ne damay tuxu wala nangam ak nangam pour mu toog rek pour mottali mission bi, parce que xamul lu tax mu ñu ne ko nda toog fii nii. Loolu noonu mooy li nga xamante ne ci gàttal, bu dee ne soxla woo beneen am nga beneen question ci gàttal daal, lii moo doon kii wu daara ji. Ci wàllu tool yi nag, Ablaye Ndaw, Babacar Sall, ñoom Oustaz Samba Diané ñii ñoo ci nekkoon. Bu dimanche jotee ñun tamit ñu dem ca tool ya liggéey. Daf ñu daan wax mu ne ñu maa ngi leen di ñaanal ay gàtt ngeen, xam nga wax yu gama la, ay gàtt ngeen, da ngeen a watti ba ngeen di ñibbee di Yàlla na ngeen dellu ak batt yu jox. Tey ku teew ci jataay bii boo xoolee ci colka yi da nga xam ne gàtt yi jofi woon, gàtt yi watti woon jofi nañ ak batt yu jox ci colko, ci njaboot, ci dëkkuwaay, ci waruwaay, parce que fii tey li fi gaare ci ay moto ak i oto, car macha Allah, ci loolu ci jamono ku ñu ko waxoon doo ko xam. Fii xam nañ fi ci mar ci xàll bii nii, waaye lépp heure bu nekk rek mi ngi kii. Kii wax na fi léegi Oustaz Samba Badiane, benn xale boo xam ne mokkal na alquran, su ñu naan ko suba la war a tari, xale bi def yëfi kiyam ci bëgg gum bëgg ak may gu ko Yàlla mayoon, ca Yàlla da koo may waaye daf ko doon nëbbu. Yaa ngi dégg, mu ñu jàngi xale bi suba la war a tari, ñu teg ko ci kaw kii mu mokk mu tari, ànd ak méttitu jang-jang. Xale bi bu yëgoon méttitu damm-damm kon du ko tari, waaye nag xam na karaama ju ca nekk. Nit yëg na fii ci garab daanu dara xewut. Dañ daan wax ñu ne daara boo fa lakkee mbëtt day tas, ñun fañ daan lakk mbëtt pour daara ji tas, waaye dara tasut ko, amul luñ fi defut. Waaye loo def pour daara ji tas, kenn fay mel ni bët bu boo lakkee mbëtt boo ñëwee gis ku jógee ko fa la ñëw ñu ne ci daara ji la wàcc si. Kon daara ji li ñuy wax ne dëkk la ko sanc tasu ko, tasu ko de. Kon lii nag liggéey Cheikh Abdou Barhama la, nga xamante ne nii ñun ñi ci mokkal alquran tey ki ne kenn ku nekk Oustaz Samba Badiane li génnee ci moom, yow mii ci nga bokk, yow Baye Cissé, yow mii nga xam ne yaa jiite Baye Wilane TV, Amul sikki sàkk ne ci produit Ma Ibou Diaw nga, parce que ki la produit kooku Oustaz Samba Badiane la. Oustaz Samba Badiane fii la tibbee. Yaa ngi dégg? Kon Baye Wilane TV tey bu ñëwee fii nii tey, amul sikki sàkk ne macha Allah, xalifa bii di Cheikh Baye Awal kim xaawoom bi tey sëtam Maa Ibou Diaw la. Loolu beneen affaire la. Kon daara ji pour nga ñëw fii nii ak fi nga koy laajee nii, laajee nga ko foo xamante ni dëgg-dëgg fu am importance la. Ñu ngi ciy sàkku ndimbal nag, ku xamante ni Yàlla may na la nga mën ciy jàpp, way defal Yàlla yi, ku wàlla Yàlla may rek nga ñëw, parce que fii nii laaj na ndox, laaj na courant, laaj na lépp loo xamante ne nii dafay rombal daara. Lu ñuy def ci daara rek fii xëyee na ko. Malgré nag ñu ngi ci yoon wi, waaye tamit nag ndimbal na ca fekk loxol borom. Waaye tamit nag ñu ngi ciy oo état, ñu ngi ciy woo mbo ay bay defal Yàlla yi, ku Yàlla man loo rek na ci def, parce que alquran mooy doon loo xamante ne nii Yàlla daf ne: man zalladi yuqridullah qardan hasanan fa yudaa'ifu lahu adaafan kathiran. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, di ñaan Yàlla nag daje bi Yàlla nañ ko daje ay ati at, di ñaan Yàlla sa TV bi Yàlla na mujj nekk di télévision xaalami ci barke alquranu karim. Ma bàyyi la ak suma mag nga xam ne moo doon suñ mag.
Bëgg naa nga ñëwal ci benn côté, mooy li nga wax ci lim produit. Tey ñaata sëriñ daara yoo xam ne fii lañ jàngee, samp ay daara di mokkal?
Dëgg la, dëgg la. Ci daara yooyu tey ci tey boo demee Medina Baye Kaffrine, da nga fa fekk daara boo xamante ne ni Oustaz Samba Badiane mii moo ko yore, fii la jàngee. Boo demee Medina Baye Kaffrine, da nga fa fekk Baye Tafsir Mor Diané Thialla, ma nga yore daara ju mag, ay kaafis génnee nañ foofa noona, moom tamit fii nii la tibbee. Boo demee Sancikal Ngoone, da nga fa fekk daara joo xamante ne nii Baye Handala Wilane moo ko yore, fii la tibbee. Boo demee ba tey Medina Baye Kaffrine foofu, da nga fa fekk Maa Ibu Jaw Rida, doomam Baye Cheikh Jaw fii la tibbee. Daara ji ba tey tamit nag mi ngi dem, doomam bu ñuy wax Baye Jaw, moom tamit moom moo ko yore ba tey mi ngi continuer jàngi géeg. Boo demee ba Fuuta, da nga fa fekk daara joo xamante ni man mii maa ko yore, ca fii tamit nag laa jàngee, lu ma am fii lañ ko amee. Ba tey tamit nag boo demee Kër Saaweli, da nga fa fekk daara ju mel noonu. Kon ci Kër Ali Gueye da nga fa fekk daara ju mel noonu. Yaa ngi dégg? Oustaz Madiaw da nga ko fekk foofu noonu. Hatta Ibrahima Siyaan ma nekk ñàkkul rab sax fii la tibbee. Macha Allah. Kon dëkk la boo xamante ne nii xam na jamono boo xam ne ku xiif ak li fii di nekk nekk daara ci Maa Ibou Diaw la sa xel di daj. Boo ñëwee mu defal la ci rek meew, futili la soow, ñoo jox la nga lekk. Boo jógee fële ne le nit la ku baax. Daara ji lakk na ay yoon, waaye lum lakk-lakk rek heure bi fekk Maa Ibou gën a toog. Kon loolu noonu ci ay produit am la, macha Allah. Te nag Oustaz Samba Badiane du ne fa samp daara rek di toog de. Daara ja la fa génnee, nee naa la yow ca nga bokk, say borom boo ko limoon yooyu, loola loolu beneen liggéey la. Loolu fii la jógee ko. Man daara ja ma yore tey mu ngi 14 yoo xam ne tari nañ alquran ci daara jo ñu ngi ko sos 2007. 14 mokkal nañ fa alquran ci góor ak i jigéen. Boo demee Sancigal Ngoone, boo demee ci Baye daf si Mot Jaane Càll bu ñëwoon toog moom tamit lam produit. Kon Maa Ibou Diaw kalimatun tayiba ka shajaratin tayiba asluha sabitun wa faruha fi sama tuuti ukulaha kullu xiinin bi isni rabbiha. Garab la goo xamante ne nii reen yaa ngi ca suuf, waaye nag branche yi dafa tàllaliku penkoo xarfu ba jeex ak ba jéeri, te heure bu nekk mi ngi joxe meññeent, du rag ba mukk. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Wasalaam.
Sëñ Daara Ibou Diaw mu ngi tarbiya ci maam Nooru Diina sañ ci Galngoone, foofu la tarbiya. Waaye réeree huñ ne maam Nooru Diina bokk na ci liggéeyam, taalibeem yëpp mu joxoñ leen Cheikh Abdou Barhama. Joxoñ booba moom la Cheikh Ibrahima Diaw Rida wéel ba mën naa laa wax ne dem na ba àgg ci dimension boo xamante ni ci jébbulul sëriñ bi man gisaguma ku ko dund. Yaa ayyuhal lazina aamanu udxulu fi silmi kaafatan. Loolu la sëñ Daara Ibou Diaw jëfandikoo ci digganteem ak Cheikh Abdou Barhama. Du doom, du xalal, du jëmmi boppam, du jarbaatam, du xam-xamam, lépp daf ko labal ci biir géej ak Cheikh Abdou Barhama. Na la ci doy firnde rek. Xam nga sëriñ bi jox na kunya ay taalibe yu bari, waaye moom bi ko sëriñ bi jox mooy arrida. Sëriñ bee ko tuddee. Tur yi bari nañ. Mënoon na koo tuddee leneen, mën na koo tuddee leneen, mënoon na koo tuddee leneen, waaye kuñ gërëm ki nga xam ne léppam kawam ba suufam gërmande.
Dëgg la.
Loolu bokk na ci xalaaqam ak sëriñ bi. Daf ko jébbalu loon ba nga xamante ne sëñ Daara Ibou Diaw boo ko fekkee ci kanam sëñ Ibou Diaw, da nga yaakaar ne jàngu tus. Te nag lu nit ñi jàng ci téere fii ci réew mi jàng na ko. Waaye dem na ba nu ñuy watee doom sax daf koy laaj sëriñ bi.
Dëgg la, dëgg la.
Nga yaakaar ne jàngut, te lu ñuy jàng rek nee naa la jàng na ko.
Dëgg la.
Waaw. Bokk na ci firndeel liy tegtal ne ku jébbalul sëriñ bi la. Sëñ Daara Ibou Diaw xanaa magam jëmmu Nga am say surga, am say doom, am say jàtt, bay sa tool ba mu ñor. Xanaa sa bësam ñamte, sa feetu yow ak sa waa kër rek la waroon a doon.
Dëgg la.
Wala ak képp ku la ci neex. Bu bayaan mboq, gerte, suna, balaa mu cay lekk, wàllu sëriñ bi lay yóbbu. Bu di mboq mi dafa ñor, day damu saako ba mu fees wala ay saako yóbbu. Sëriñ beeg waa këram lekk, mu door a dëpp ci waa kër gi ñëw ñu damm def ñamte.
Ëllëg saa.
Su ëllëg saa door a doon ñamte kër gi. Dugub noonu la. Bu ñu demaan ba ne suna si ñor na, yaa jale hin war nañ cee def reer suba wala gannaaw suba, dana dagg wala mu soq ci yóbbu Medina Baye Kaffrine ci sëriñ ba moom ak njabootam ñu njëkk a lekk. Buñ demaan ba bàcc tool yi balaa muy yóbbu seko ba ak ni baadoola ni muy yàkkamtee teret, waaye balaa mu ciy lekk dara dana duy ay saako yóbbul kër Cheikh Abdou Barhama, Cheikh Abdou Barhama lekk moom ak njabootam jërë ñëw, mu door a dëpp moom ak njabootam. Man dama gëm ne moom duhut ne mbiram zahir la toppee woon Cheikh Abdou Barhama. Gëm naa ne baatinam moo gisante ak baatinu Cheikh Abdou Barhama mu ngëwee ko foofa. Waaye jëflanteem ak sëriñ bi passé woon na kaadaru nit ak nit. Passé woon na kaadaru nit ak nit. Ku jàng ni nit ñi di jàngee, doon doomi soxna ni nit ñi di doxee doomi soxna, doon doomi juttu, am sa dignité ci lépp, jël sa lépp seeyal ko ba mu jig ba duhatoo dara. Loolu du nit insaan kese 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 moo ko man. Lépp lu ñuy soxla woo ci taalu bi, taalu bi nu mu war a mel ci kanam sëriñam. Sëñ Daara Ibou Diaw exemple la ci taalu bi sëriñ bi. Ci bopp. Waaw. Léppam, alalam, doomam, njabootam. Abdourahmane wax na ko. Am na jamono yoo xamante ne amoon na possibilité mën a toxoo fii dem dëkk feneen. Te konoon bu doon sama classe gi nga xam ne dabu ji addina la ñuy def, konoon foofu la addinaam di gën a yaatoo. Waaye mu gëm ne mission Cheikh Abdou Barhama fii la ko jox mu liggéeyee ko, mu toog càlleen fii, toog xaar fi Yàlla. Moo tax daan nañu wax ne du sama doom, du sama jarbaat, bu ma la gëstoo ba xam ne jubluwu la Cheikh Abdou Barhama, Yàlla naa la jur, doo joteetuma ak yow dara. Lii la daan wax te loolu la gëm. Mboolem ñëpp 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 ñu yaru ci ronam, loolu la leen nàmpal. Terewul nag li Cheikh Abdourahmane wax, li muy dund dund xaqiiqa noonu, dafa royoon Cheikh Abdou Barhama. Cheikh Abdou Barhama dafa daan wax ne bu octobre jotaan bañ na école yaa ngi ubbi, maarifatu billahi taalube Baye Niass daf koy def ci diggante roxoom gi ak xolam bi di ko nokkee, te génn dem liggéeyali lislaam ci jamiya bi. Buy hubbi ji école duñ xam murid la, duñ xam tijaan la. Sëriñ bi noonu la meloon. Ku jeexoon ci Cheikh Abdou Barhama la, Baye Niass rek la gëmoon. Waaye nag terewut ay murid mokkalee nañ fii, ay taalibe Tiwaawoon mokkalee nañ fii, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon loolu moo tax li lay xamal ne dëggu na ci Cheikh Abdou Barhama, mboolem may gu Yàlla may Cheikh Abdou Barhama rek sompal na ko ci. Cin luñ teg kër Cheikh Abdou Barhama rek, am na bool bu ci nekk ci kër Cheikh Ibrahima Diaw Rida. Yal na Yàlla seral ay yaxam, yal na Yàlla dolli ko yërmande, dolli ko njéggal yaa rabbi. Ku daan xoo ñëpp la ci jàmmoo nag. Boo daan wax bokk na ci lim daan dénk, li lay xamal ne moom sufiyanke rek la dundoon. Suñ yaay yi ñun dañ daan def bu ñu xëyee, ñoom luñ yàkkamti yàkkamti doon tontu la teen baa nga fële xatte, yaakaar naa teen xatte ak teen ba fële ci yoonu ca yoonu afe bi. Foofu la ñuy jëlee ci lu ñuy toggee, lu ñuy raxasoo, lu ñuy sangoo. Waaye luñ yàkkamti yàkkamti buñ ndekkee balaa ñuy dem danañ ànd ñoom ñëpp, yaa jale, yaa haram, yimpaañ faatu ak gàmmo yi ñi fi fekk, ànd dem sukkaat ci néegam bi ne asalaamaaleykum, mu ñaanal leen Yàlla, dénk leen, kenn ku ci nekk lay sa liggéey nga dem ci. Bokk na ci lam leen daan wax, wax yu léebu yoo xam ne léebu sufiyanke la. Da leen fonk gune yii, da leen fonk seen doom yii. Mu ne leen mën naa xam tey surga bi ñëw nawet si ci kër gi, ma doon njaatigeem di ko jox ordre muy xëy di wàcc, beneen yoon ma dem surga wu ji këram. Loolu waxu sufiyanke la, du ñëpp ko mën a tekki. Mu ne leen seen doom yi ay surga lañ, mën naa xam bés a ngi ñëw ngeen dem nawetaani ci ñoom. Yàlla nañu ko Yàlla fayal, Yàlla dolli ko jàmm, barke alquran karim. Jërëjëf. Waaw.
Comme ci naafila yi nga xam ne moo ko doon def.
Mu ngi ko daan def, waaw. Naafila tey sëriñ bi Cheikh Abdou Barhama sëriñam mu ne dafa toog Yàlla rotal ci xolam bi ne dafa war a roy Baay ci naafila kaamil bi mi dina Baay. Mu ne fi mu nekk noonu di ko xelaat rek, Yàlla xiir rabbaani mooy naar bi daan naafila kër Baay Ñas, Yàlla xiir ko mu ñëw gane si ko. Moom ñëw mu ne ko tigi, man de damaa bëggoon a roy Baay ren ci naafila kaamil bi. Ma bëggoon nag di tolloo ak Medina Baye fu ñu xeewal rek, fu waa Medina Baye xeewal boo ñëwee fekk waa Medina Baye Kaffrine foofu lañ xeewal. Mu ne ko tigi loolu yomb na, indil ma kaamil.
Sëriñ mu ne mu jox ko kaamil, mu dalelee ko ca bésu kumte ba ba bésab laylatul qadr, bés bu ne mu ne ko fii ngaa yem. Dégg nga, sëriñ bi ne léegi nag mu des, mu ne bokk na ci li ko Yàlla dimbalee moom sëriñ bi tawfiix yooyu. Mu ne mu des nag léegi kan mooy taxawee naafila góog, ndax booba mokkal alquran man koo naafila yombut ndukkumaan. Sëriñ bi da am kum tudd na turam, tur wi maa ngeeg moom, maa ko baxut. Ne ñu wax ko sëriñ daara la, mu gàntu. Mu wax ko sëñ daara Ibu Jaw, mu ne ko ak xanaa nga ñaanal ma Yàlla, ñaanal ma Yàlla rek tañ soobu ci. Mu ci daan jànkuwante coono yu nekk. Ndëgoo fii Kaffrine Thialène, dugg charrette dem Kaffrine naafila fa xisib ak rubon, yéegaat ci saret bi ñib si jàngale fajar, xëy dem tool. Nit na lool ci mag koo xam ne nii say at passé na 50 at jëm kaw. Xoolal lool, mais sëriñ moom ko sant. Bu doon sama classe gii danañ seet nuñ ko gën a mën a yombalee. Benn ñu ne ko sëriñ bi kon jëlal ma néeg foofu Medina, diiru koor gi ma ñëw féetee ko foofu, nga xam ne bu ñu naafila damay wax dugg sama néeg. Donte loolu bi ñu demee bu mu jege ay wéram mayetu ko sax, am na fan yoo xam ne noonu lay def. Wala balaa mooy def lii, def na li ma la wax nii ay at ay at. Li lay xamal ne naafila kaamil bi jamono bi ko sëriñ bi sampu yombut Medina Baye. Sëriñ bi mos na dem boobu Oustaz Abdou Diaw mu ngi jàngale jagle weeru koor di tëri, mu dem ci tërim comme Oustaz Abdou Diaw doomam la, mu dem fekkale ji tërima pour moom bu tëri mi tasee balaa naafila mu ñëw Kaffrine. Ñu am problème waruwaay, ñëwuñ. Te booba ñu ngi war a tëri dogu man xasiya rahmaana ba jeexalu xaddi bi. Sëriñ bi ni ñu dem a dem a dem ba heure bi jot, sëñ daara bi jaw ñëwut. Ñu dem dem ba heure bi passé ay quelques minutes ñëwut. Mu ne ah waa léegi lu fi des, Samba Badiane dog wi ñu war a naafila mën nga ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne cëpp, kon li ngay jàng mokkaloo ko. Kon nga gis ne ba bés boobu dañ koo tëb. Dañ koo tëb, ku ko naafila newut ci dëkk ba. Newut ci dëkk ba. Te waaye bu doon tey fukk naan ko indi. Fukk naan ko indi. Kon naafila goog def na ko. Ba tey nag naafila googa kaw ndigal lim ko tegoon jur na yu bëree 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 bëri. Medina Baye sa kaamilab sëñ Daara Ibu Jaw bi mu ngi continuer ci ndigalal doomam, ci taxawaayu doomam, ci ndigalal sëriñ bi. Jur na yeneen ci biir dëkk ba. Jur na Taïba Niassène Gambia. Jur na Fuuta Cheikh Abdourahmane. Jur na Dakar ay jataay yoo xamante ne ni naafila sëñ Daara Ibu Jaw gi moo jur naafila googa. Kon léppam ci biir Cheikh Abdou Barhama la woon. Bëggutoon a feeñ nag ci lenn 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 lenn. Bëggutoon a feeñ ci lenn. Dëkk bi muy Ndugubeen ak Càlleen daan nañ dajale xaram maam Cheikh Ibra Fall diw ko yët tabaski. Ñu dem ba jamono soppaleku, am jamono yoo xamante ni des naa ñëw ni mu war a ñëwee. Sëñ Daara Ibu Jaw ci volonté am moo def pexe ba am xar mi ay at. Bu amee ba jamono tabaski jot na, mu xoo ña ko daan yóbbu ne leen ñëw leen yóbbul sëñ Ibu sëriñ bi xar mi, te bu ngeen demee bu leen mu ci tudd ne leen ne xar maam Cheikh Ibra Fall man Ndugubeen ak Càlleen daan def mu ngi nii. Te ñooñu waa Càlleen waa Ndugubeen xam nañ ko, xam nañ li may wax loolu, ñi ko fekkee woon kenn demagul fenn wala ñu ci bëri ñu ngi fi bokk. Kon loolu ku dëgg woon la ci Cheikh Abdou Barham, ku bëggoon la, ku ci daan xiir njabootam la biir ak biti. Moo tax nag njabootam waruñu xam fenn fu ñu xool fudut foofu, beddalee ko ci benn ci man mii. Waaw, fàggul nañu xiw bu nekk ci ron Cheikh Abdou Barham. Yal na Yàlla bokk fay leen ñoom ñaar, Yàlla seral seen i yax, Yàlla doole leen yërmande, yàlla nañ des ak seen i tëbu ba faw. Xalifaam di Cheikh Baye wala yal na Yàlla dëgëral ko, dëgëral mboolem njabootam ak fu ñu mën di nekk.